Découvrez le bouquet africain.tv, la première application 100% légale de chaînes et de contenu africain. Accédez à 5 chaînes sénégalaises et à 5 chaînes de divertissement. TFM, RTS, Sunu Yëf, A+, Nollywood TV, Trace Africa et beaucoup d'autres.
Tous les hommes sont pareils.
Tu voulais détourner de l'argent là dans mon salon.
Retrouvez également Plus d'Afrique et ses centaines de programmes à voir et à revoir en illimité sur tous vos écrans. Divertissement, films, séries, jeunesse. Testez-nous avec le bouquet africain.tv. Mettez l'Afrique sur tous vos écrans.
Tes.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi toog ak Bou Siteu, mu bëre dimanche digganteem ak Malick Ndiaye 37. Bu ngeen gis combat bi bëri woon na coow trop. Bëre na, Yàlla may ko ndam, waaye adversaire am dafa contesté ba nee na day def recours. Waaye ak lu mën a xew, moom moo téye kubam, téye victoire am. Ñu ñëw fii géej waaye fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci victoire boobu, nan la ko dundee ak ñen ñoo nekk ci kanamam. Bu maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant Baye Karim Mbacke bu baax. Waaw, sëñ Abdou Karim Mbacke, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Yaa ngi doon gis sama stade avant màggal gi noonu, demoon naa Touba. Xam nga, di bëggee waa Touba bu baax, gis naa ñaani, di bëggee Lamine, Lamine bu sëñ Bas Baara. Ah waaw, Lamine bu sëñ Bas Baara mooy bëkk néegu sëñ Bas Baara bi. Waaw, xaalis bu bëri la ma may. Ba ma fa ñëwee, ñoom ñoo ma fa jox, xam nga, yóbbu ma kër ma Abdou, ma nekk fa 2 jours. Xam nga, àndoon ak Fall ak Moussa suma doom yaay. Xam nga, di leen bëggee bu baax, di bëggee ñoom ma Abdou ak mafia Touba bi yëpp, gars yi ñoom yóbbu ba sëñ Abdou Karim Mbacke, maanaam ay junni doomu aadama laa fa fekk. Barke Alxuraanu Karim, gars yi ñëw, xam nga rek, bëkk ma ñëw, bëkk néegi xàmmee ma, maa ngi fay soog a dem kër sëñ Abdou Karim. Ma ñëw, bëkk néegi xàmmee ma, dama yow boo yaa doon wax si corona bi. Xam nga loolu dafa toj international. Xam nga rek, man la ndey ñu gis ma rek, xam nga, bëgg ma sama jàpp ma, ndeysaan, yóbbu ma ba sëñ bi. Te ay junni doomu aadama laa fa fekk. Kon tey su ma demee ba ndeysaan ay bëkk néegu sëñ Abdou Karim Mbacke dem ba may bàyyi xel, may ñëw, xam nga, ñu teg ñu maanaam ma mel ni mbër buy fay ko ay millions. Kon tey Bou Siteu maanaam waratuma juum.
Kon yow corona bi yow jig na la de.
Non, corona bi daf ma jig, ndax parce que boo xoolee li ma si def, cas importé bi bu la dalee faatu nga yàllaaw. Xam nga, loolu tëjoon international.
Mais léegi ma maîtriser nga cas importé.
Waaw, instant maîtriser naa ko bu baax. Non, cas yi moom instant maîtriser naa yëpp.
Ñaata cas moom?
Instant moom mooy loolu, instant yi ay instant yi dégg naa ay 0 cas, léegi dégg naa 0 cas. Kon loolu sant Yàlla la. Tey jii gis nga lamb ji ubbi na, affaire yaa ngi neex. Xam nga rek, waaw, instant yi 0 cas.
0 cas.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Ay 2 cas.
Waaw.
Lamb ji bi ñu ko dàqee, amoon nga lu la métti ba jooyoon nga.
Waaw, métti woon na trop. Waaw, li taxoon ma jooyoon muy maanaam combat boo xam te ni ndeysaan àdduna ko doon xaar. Maanaam Géejawaay ak Malick Ndiaye li mu doon wax. Xam nga, ñëpp di am lu ñuy xaar si Bou Siteu. Xam nga, tey ngay wàcc sa combat le 25 juillet, ñu ñëwoon ba si bisu combat bi. Xam nga, affaire yi yàqu. Ngay dem bay waaj ba togg say regroupement ak say lépp. Jour après gis nga site internet yi ñëpp ñëwoon nañ fi.
Nga jooy.
Waaw, moom ma jooy, xam nga lu tax ma jooy? Muy maanaam combat boobu dafa, maanaam combat bi sama combat la. Waxoon naa ko te musul woon deñ. Man dafa nekkoon combat boo xam sama combat la woon, te déggalu ma la. Xanaa xam le 25 juillet boobu noonu la jël bi noonu ñoo dama ko noonu yenu ba si kaw dóor ko suuf. Barki Seydina, loo xamante ne maanaam surprise woon. Yow gis nga li ma liggéeyoon. Xam nga rek, ñu ñëwaat tamit ñu jàppaat combat bi, mooy reprendre. Xam nga, mooy reprendre loo xamante ni xam nga état joxaatuñu xaar, te combat bi perte naa si ay 2 millions 800 mille.
Lay wax nii.
Barki Alxuraanu Karim, fu li may wax ni Fall mi xam na li may wax. Ñoom ñoo yor samay bagage ak Papis ak Aba Daaro.
Lan moo tax 2 millions Lan moo tax 2 millions 800 mille? Ci entraînement nga ko def wala ci lan nga def?
Waaw, soo gisee man la 2 millions 800 mille, te parce que boo xoolee combat bi, yow yaa doon couvrir bis bi, suñu première signature boobu si nawet. Xam nga nawet lañ nekk, mooy nawet bële. Gis nga ba may ñëw damaa tawtoon ba tooy, mooy nawet bi ñu doon defee boîte Birandour. Xam nga, di sant Birandour bu baax. Waaw, gis nga boobu ba léegi ak tey, maanaam combat bi 2 ans la am. Xam nga affaire yi métti trop, état subvention ñu. Xam nga état subvention ñu moo tax rek affaire yi métti. Xam nga rek moo tax gis nga combat bi ni ma ko waajee dafa métti. Mais gars yi seetaan nañ ma, ku si mel ni Abdou Mbow, di bëggee Maam Cheikh bu baax. Gis naa ko saal, sama salle musculation bi.
Waaw.
Doomu yaay ma Absa. Waaw, ma Absa mooy Maam Cheikh.
Waaw, Maam Cheikh.
Xam nga, gis nga combat bi yëpp moomu entraînement.
Lan moo tax nga doon jóge fii di dem ba Parcelles di entraîner?
Waaw, soo gisee ma doon jóge fii di dem ba Parcelles, te parce que li ma nekk dama koo bëgg, te parce que dama seetlu Bou Siteu, man sama combat yi ma daan waaj yëpp maay paral sama bopp, di demal sama bopp salle, di entraînement wal sama bopp. Xam nga, yenn saa yi bu méttee damay bàyyi. Ma xam ne nag lii nag jëmul kër, te parce que man dama war a dépasser niveau bi, dama war a yor beneen état bu baax. Ma jël sama bopp dem ba saalu Maam Cheikh, ma dégg ko, mu nekk nit ku baax.
Ma dem jël ko, jébbal ko sama bopp. Gis nga su ma xëyee si bii si laay yéeg fii 45 bi, moom laay yéeg ba koñu Modou Lo wàcc. Mooy si sapeur bi.
Waaw.
Gis nga fa laay wàcc, dox ba saal ba, dox ba unité 21. Xam nga rek maanaam kon li ma nekk bëgg naa ko. Li may def bëgg naa ko, mais instant yii nii bëgg naa tey instant yii nii gis nga maintien naa ko ba tey, Yàlla gis nga def na ndam. Kon maam Cheikh dama koy sant bu baax. Di sant tamit Daouda Mbow.
Coono jur na njariñ.
Waaw, coono jur na njariñ te gis nga dama église laay doxee ba foofu. Kon li ma nekk bëgg naa ko. Te parce que bëgg naa koo xam te ne damay jël ñëw jébal ko sama bopp. Mu ray ma. Waaw, ku si mel ne tamit kii Abdou Daouda Mbow bool na ma coach bu soxor mooy Moussa.
Moussa.
Moussa lu métti la ma teg. Li des si combat bi noonu.
Combat bi ñaari séance nga doon entraîné?
Combat maa ngi doon.
Ñaari séance nga doon def par jour?
Maa ngi doon def trois séances. Te parce que suba gi nii su ma xëyee dem salle, ngoon gi su ma ñëwee dem école ba, su ma jógee taa école ba damay ñëw fii gàlle sangu ba pare xaw a lekk-lekk bu ndaw rek, balaa 21 heures di jot ma sol sanguwaat ba set delluwaat salle ba nekkaat fa, xam nga takk gant box. Xam nga rek combat bi maanaam dama jël dama làqatu.
Maanaam da nga waajaloon ci côté yëpp.
Waaw, dama wàcc si côté yëpp, xam nga rek maanaam niveau bi dafa war a passé. Man Lamine, man dama war a dépassé niveau bi, Lamine.
Waaw.
Te gars yi war nañ ma mën a jàppale ma génn, xam nga yokk doole bi. Te parce que boo xoolee neuf combats.
Waaw.
Bu bëre neuf combats am sept victoire. Lamine maanaam Waaw, sept victoire la am.
Victoire nga am? Ñaata defet nga am?
Am naa ñaari defet, du defet sax, defaru la.
Kan ak kan la daan?
Ardo ak Caatu Rëbës. Waaw, Ardo ak Caatu Rëbës ñoo daan te loolu du defet, ñaari combat yoo xamante ne jàpp ma leen daanu.
Yaa ngi nëpp ku daan?
Ah, nopp kay gis nga nu ma ko def, dama koo windeel. Yow gis nga lépp, dama koo windeel wóyale ko. Jaar ci flanc yi daw, xam nga su ko sélectionné jàllale ko.
Waaw.
Mu daw ma def rotation daw jaar ci flanc wër ko ndomb dóor ko mu daanu.
Dóor ko mu daanu.
Waaw, mu samp kaat ab.
Léegi noo daane Malick Ndiaye 37 foofu?
Waaw, Malick Ndiaye 37 donc gis nga nu ma ko daane Dembo Ndiaye. Dañoo bëre mu ñëw indi xeex, dama koo nax. Ndax boo xoolee dama teg xeex. Mais dama koo nax nax boo xamante ne nii nekkul dama koy nax rek ñëw indi bëre. Dama si boole waale xeexu waga. Parce que boo xoolee xeexu waga laa xeex ak moom.
Waaw.
Te parce que boo xoolee Bou Siteu waga la.
Waaw.
Dama ñëw xeex ak moom xeexu bandi, xeexu waga. Te parce que daf ma doon wax daf may linjaa.
Waaw.
Te man Lamine billaay walaay Lamine bërëba mënu ma linjaa. Ku dul moom sax mënu ma linjaa. Barki seen linjaa bi mu wax si combat bi nante yëpp di dégg mu ne daf may linjaa, moo tax ma ñëw combat bi indaale xaalis bu bëri.
Moom.
Waaw, moo gisoo ma ñëw génnee xaalis. Génnee 300 000, gis nga mooy wër stade bi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Moo loolu instant ñoo waroon bëre pour mu teg. Man dama gëm sama bopp, gëm ni jëmm ji bu ma ko jàppee dama koy daan. Malick Ndiaye ba mu simee ko ba ma xoolee tànk yi gisoo ma dama daw ba si supporter yi yëkkati leen. Te parce que man am na tànk yoo xamante ne yow du ma ko xool ma la sam waay di am lu may xiin xaane wala dara comme yenn genre booy seen tànk yooyu may gis. Man sa tànk bu ma ko xoolee rek damay xam ne ndeysaan bërëb yi du tànk yi moo may téye wala ma la sam waay tànk yi moo may grillé, non non. Waaw, man am na tànk yoo xam bu ma ko xoolee rek ma la sam waay mooy loolu.
Moo tax nga jaar ci tànk yi.
Moo tax ma jaar ci flanc bi ma la sam waay xeex ak moom ci kaw xeexu waga. Daw muy dóor ma daw isku woo moom daw jàpp ko. Parce que Serigne Touba te xoole boo xoolee ba ma koy song sax maa ko dóor ko. Dafa wàcce gaar ma ne ko taf sama loxo dafa gaaw.
Foofu nag dóor
Ma ne ko taf ku si bët mu xaw a gëlëm ma daw xam nga daw indil ko bërëb Modou Lo yi, xam nga Modou Lo waga la. Man maanaam la man bëreegu ma. Lamine du ma la nëbbu de, Modou Lo dëgg la parcelle la dëkk de. Ndeysaan dama koy bëggee bu baax mais maanaam dama doon xool ci ay combat am. Waaw, maanaam mu nekk ndaanaan. Man ay bërëb boo xoolee combat bërëb Modou Lo laa ko indil. Mooy boo xoolee combat Modou Lo Gris Bordeaux boo gisee kii wi waa ji naa ko jàpp rek. Gis nga Modou Lo ba mu jàppee Gris Bordeaux nan la ko def, doo ko jàpp rek lamb ji jeex. Waaw, man boo nekkee xeexkat nga xam nga du ma la topp ci sa xeex, damay ñëw indil la bëre waga. Waaw, bëre tarkindaa.
Tarkindaa.
Bëre Baye Fall laa bëre moom jàpp ko daan ko. Xam nga daw jàpp ko muy dóor mu tegale ma neuf coups.
Neuf.
Waaw, mu tegale ma neuf coups ah.
Compté nga ko?
Compté naa ko, neuf coups la ma tegale parce que boo xoolee lii nga xam ne man la sam waay lii du ay coup kii. Malick Ndiaye xaw ma ay graisse mbaam la diw si loxo bi, xaw ma ay tooke la tax. Ak loxoom yu ndaw.
Maa ne kon xaw na laa rey.
Waaw, xaw na ma rey.
Est-ce que damm la, damm la?
Benn faar bi lañ ma wax, dama te sànq nii rek hôpital laa jógee ba may woo noonu.
Ñu ne sa benn faar dafa
Maa ngi jógee roi bu ne gaa du ma ko rojol noonu, ñu ne ma xaw ma yax bi moo xaw a kii. Mais loolu du dara. Dama koy forodewaat léegi mu jeex.
Léegi lan moo tax nga def ci élastro?
Ah?
Sa yax damm nga def élastro?
Non, dama si def élastro pour mu xaw a tane nii rek. Mais ci biir lamb ji am naa si blessure mais dama jaayante. Waaw, man dama ko jaayante. Blessure am naa si blessure bu met, dóor na ma coup bu met ba ma sant sama yax bi na taj, xaw ma daa damm xaw ma. Waaw, mais bu dammee tamit dañ koy suudewaat rek ñu dawalaat mu neex. Man moom ragalu ma loolu, man yaramu jine laa yor, man fu ne laay wallax wallax dugg. Man booy ku ma si jàpp mu la yow seetlu nga sama combat yëpp ñi ma jàpp ñëpp.
Léegi lan moo tax nga daan ko ba pare dóor ko?
Waaw, dama dóor ma, dama koo koŋ. Te parce que soo gisee Malick Ndiaye, lu tax ma koŋ ko, dafa yabaate. Te parce que dafa génn sosal ma dernière sortie am bu tapatee na bëréwul bu ma si dugal. Nee na waa Rent Dakar dañ maa jox 500 000. Yow Lamine, yow loolu am na. Yow gis nga waa Rent Dakar lu ñu daj ci làmb ji, ku si mel ne Alain Pape Sarr Jumbo, di leen nuyu bu baax, di leen waxoon maanaam man lii moom ma ñoroon si seen bis bi, defaat open press. Ku si mel ni Bousse yëkkati 300 000 jox ma ko. Affaire yi métti trop, mu génne ñu si laal gars yi ay sarax yoo xam ne man la sam waay xalaatuñu woon sax dañ ko génne ci combat bi. Tey Bousse ñëw soutenir ma, sauver combat bi, yëkkati 300 000 jox ma ko. Parce que Serigne Touba, ma defaat open press. Waaw, benn combat ci benn open, ci ñaari combat, benn combat nga def ñaari open press. Kon xam nga ne man bëgg naa lamb, bëgg naa sauver waa Rent Dakar seen journée bi.
Kon yow maanaam li nga daj ci combat moo tax nga daan ko dóoraat ko foofu.
Moo tax ma daan ko ba pare koŋ ko, dama koo koŋ ak bopp bu wow bi, sa bopp bu wow. Yow xanaa la ak ma kaa mënoon dóor ci gémmañ, damaat beneen bëñ mu amaat jaal bu ngande. Mais damay xam ne dama koy lor, dafa yor soxna. Te Malick Ndiaye, ko xam Malick Ndiaye xam ne mag la, te parce que dafa sonal waa Géejawaay, dugg Géejawaay daan fi quatre personnes di koy ndamoo. Yow gis nga ay maa daan ñaas ñaas, maa daan yaadi koon, maa daan tam combat moom yaadi koon dañ koo daan muy xeex. Moom heure bi nga daane mu yàq victoire yi jàmm. Gis naa ko mu génn, nee na damaa daan, nee na damaa teg sikkim. Sama gars, damaa teg sikkim wala teguma sikkim? Kon kooku day sosolaate, teguma sikkim, ne damaa teg sikkim teg dënn. Gis naa ko sax mu ne def na recours, te parce que bu defee recours day yàq 5000 am. 5000 yooyu am na fu mu xaj na si dem jënd poos, jéem a poos beneen bërëm kii bi bëñ bi moo gën 5000 yooyu. Yow tey imagine toi nga yëkkati 5000, te boo moom day fàtte ne waa CNG dañ maa bëgg. Ku si mel ni cuun, man ragaluma loolu. Man la man képp ku ma bëgg amul lu ma siy ragal, dama koy wax. Waaw, te parce que ku ma bëgg rek ma sonal. Su ma ñëwee stade, gis nga damay ñëw ba si porte bi, xam nga sama cumbukaay affaire yi xaw a bëri te munu ma bàyyi ñi yor samay bagage. Mu ñëw, ku si mel ni commandant ak Thiam, ñu comprendre ma, xam ni kii xale la te gis na lu muy gis na samay cumbukaay. Sama cumbukaay li ma fi indi sax, kii grand combat indi bu ñu fa cumbukaay mel noonu. Mu leer na la. Kon man damaa bëgg làmb, man ñëw ma di fooye làmb, man dama bëgg làmb.
Ñëw pour def comédie daal.
Ñëw ma pour def comédie. Waaw, ku si mel ni Daouda Mbow.
Dox na de, comédie bi dox na de ci làmb.
Ah.
Comédie bi dox na ci làmb.
Non, comédie bi dox na, mais xam nga rek maa Lamine léegi man maa bàyyi léegi yu bëri, te parce que damay gis sax am ñoo xam ne dañu siy génn bëgg ma ci yeb, te parce que ni may bégalee, man damay bégalee. Yow boo xoolee Bou Siteu nga xam ne Bou Siteu day bégalee. Du ma def loo xam te ni lu ma nit di xeebee la, damay def loo xam te ni lu nit ñi di kontaan la. Xam nga moo loolu, mais dang ah. Waaw, yaaw gisoo dama ko mbeñ rek mu daw. Fa la nekk, dégg naa di sonal liiru jaan suma papa. Gisoo ba ma daanee si laa tombeek moo la gisoo sa boo seetaanee li TV direct bi sax dama ko ne tëf mu daw. Na bàyyi liiru jaan, liiru jaan du moroomam. Xam nga yaaw jaal yamal yow man la sam waay, yow booy keroog am nga sax ma la mbéjee waroon nga taxaw. Xoolal liiru jaan taxaw, liiru jaan day moroomam muy ñëw. Man liiru jaan ku ko nar a dépassé ak noo mënti toll sama kanam, barke alxuraan kar di nga dégg, di nga daj lu métti. Toujours dama ko dóor mbéj rek mu daw, waroon a taxaw mu xool. Waaw, liiru jaan suma papa la, kooku kenn du ko laal. Doomu nday Mondiaye directeur. Waaw, di mu waaw Mondiaye tey jii fu ma demee ba am ay numéro Mondiaye di déggante ak ñooy Mondiaye. Directeur, waaw, liiru jaan moom boole ak moom ak Bousse. Boole maag ay Matar suba teel. Tey fu ma demee ba yor ay Matar seen numéro, ñu may jàppale di ma envoyé xaalis. Xam nga di ma dooleel ay Ndoura Balde.
Kon yow combat fayeeku nga ci nag.
Non, combat bi fayeeku naa.
Am nga ci xaalis de.
Waaw, mais tamit da ngaa fàtte combat ba muy yàq bor yi ma fi yore woon.
Ah déet.
Yore fi bor 800 000.
Fay nga bor yëpp.
Ah.
Fay nga bor yëpp.
Non, instant yi bor yi ba tey des na, ku si mel ne Daouda Mbow.
Ñaata nga dese?
Cheikhou Kouyaté, Daouda Cheikhou Kouyaté tey jii fu mu demee ba may jàppale. Kon loolu à cause de Daouda Mbow, mais lépp ci maam Cheikh la. Waaw, Daouda Mbow maa ngi koy sant bu baax, international dañ nekkandoo saal ba.
Waaw.
Ndeysaan, di nuyu Zara bu baax, jabaru Cheikh Kouyaté, maa ngi koy sant bu baax Zara, nit ku baax la, di bëggee bébé Fatima.
Léegi daan nga, fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm nag muy maanaam ci daj dëpp gi.
Daj dëpp, balaa ñu ngay laaj sax daj dëpp. Booy bi, booy jàmm gën bi.
Waaw.
Booy bi nee na soxlawu la.
Kan la si?
Booy bi.
Non, booy dañuy xaar.
Laurent nee na soxlawu la.
Ah, wax na dëgg, la may soxlawee? Koo xam benn combat nga bëre, man ma bëre neuf combat, toog samay sept victoire. Mais booy noonu Lamine, booy ñu ngi si yoon bi Lamine. Bilaay man booy du ma leen concentré. Booy ñu ngi si yoon bi, du ma leen concentré.
Ñu laa la.
Ni ngay wax rek, am na nu ñu koy waxee si français.
Booy bi nag dafa jàng de.
Waaw, ah.
Booy bi dafa jàng de.
Waaw, maanaam moom booy maanaam du ma leen kii quoi, waaw. Du ma leen Waaw, te parce que moom xale la, mu ngi ci làmb, mu ngi ci yoon bi.
Dafa jàng.
Mais bii mooy première sortie. Waaw, daan na, mu ngi ci yoon bi. Waaw, mu ngi ci yoon bu ma dabee magam sax dabaguma.
Te parce que boo xoolee nga xam ne magam dabaguma.
Waaw, lan moo tax mu bëre benn combat, yow nga bëre neuf, mu naan soxlawu la?
Waaw, maanaam xam nga moom gis nga ko, yow def ngeen émission mu taxaw ne Modou Lo nañ ma ko jox ma jooy ko benn jooy.
Waaw.
Tey ji yow mu Bou Siteu, yow ñeme nga ko dékk micro mu lay laajal ay Modou Lo wala ay Balla Gaye. Kon su ma defee loolu, xam nga ne yow man affaire comédien laay def, te man doxuma ci affaire comédien la. Dafa am lu ma la wax léegi léegi. Ah non, c'est que Rona ndeysaan mënu ma sax wax si moom, te parce que dafa toog bëre daan toog ñaanal ma. Démb laa ko seetaan, sama yaram daw.
Loolu du si dara.
Barke Serigne Touba, mu toog ndeysaan ne Bou Siteu yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Ba pare ay supporter am ba mu daanee, ay supporter am ñëpp toog, ma ñëw ba si ñoom ñu tàcc ma, bégee ma, ne ma mbër ndam rek. Tey ji fu ma demee ba tey ay supporter Rona mu loolu moo lay wax ni maanaam kon waruma ko mën a wax lu ñaaw. Dama ko naan moom mu ngi ci yom di ko ñaanal Yàlla ko ndam li jik, di féliciter tamit booy bu mu doon bëre plateau, ndax booy dañuy déggante su ma waala dañuy waxtaan lu bëri plateau. Waaw, mais mu ngi si yoon bi. Magam sax dabaguma, sept victoire laa am.
Magam ban?
Waaw, jege guñ ma.
Liss Ndiago.
Waaw, moo loolu booy nekk si ginnaaw magam rek. Waaw, maanaam soo déggee ma la ma wax la loolu.
Non, Liss moom ki la daan.
Dabaguma.
Ki la daan Liss moo ko daan.
Waaw, ki ma daan man Malick Ndiaye laa daan. Ku Liss Ndiago daan na ko am six victoire, man ko am 13 victoire laa daan. Malick Ndiaye 37 fu daan ñaas ñaas, daan yaadi koon, xam nga daan fi ay ndaanaan, daan ay Ndiasse 2, yow Ndiasse yow bu fàttalikul. Daan fi ay champion. Malick Ndiaye 37 fu champion la, yàgg bëri ay journaux yu mag, ay Louga ak fu ne, ay trompeur. Kon tey man su ma demee ba daan ku mel noonu, Lamine Tafa Gueye numéro 2 bu tapetul na ma jël ñu bëre. Abdou Tall waxarañ wax na ma loolu, nee na ma instant yi moom yàgg Tafa Gueye 2 moo fi sës. Waaw, wala wulli sax day xaar bu moytuwul. Ndax si daa daanu.
Wuli diis na de.
Wulli daa daanu. Alaaji Mbay tamit dégg naa waxam. Alaaji Mbay dégg naa waxam ci kaw tribune bi. Mu ngi doon wax nee na man maa la man mënu ma daan Malick Ndiaye. Ba mu koy wax ñi mu toogaloon xamul ni man àdduna man international laa bu ñëpp ma bëgg. Dégg naa waxam, mais moom na ñëw. Na ñëw ma boole ko ci lim bi.
Dafa daan sa
Dama waxoon du ma bëre kuy Sambay Mbayaan, mais garaawul. Boo ñëwee ma boole la ci lim bi, Alaaji Mbay. Barke Serigne Touba.
Mais dafa daan sa grand kii Buuse la daan.
Waaw, xam nga buuse boobu dañ ko moyoon visa États-Unis, xam nga rek visa bi nekk ci bopp, xam nga ñu may la visa États-Unis ngay bëre, maanaam yow sax xel du nekk si lenn lu dul maanaam dem teel a xam nga visa bi ak war a dem yokk ci doole, xam nga rek mooy loolu. Looloo nekkoon ci boppam sax moo war tax buuse gis nga fes la teg, loolu du defet. Buuse fes la teg, ñun ñoo ko yóbbu woon, ñun loolu leer nañu bu baax. Ba pare visa bi ñu ko may, ñun xam nañ lépp, ñoo ko yóbbu woon, mu leer nañ kii visa lañ ko may États-Unis, nga war a bëre rek dem tukki. Looloo nekkoon ci boppam moo tax Alaaji Mbay daan ko, mais maa ngi moom du ma moroomam.
Wuli.
Wulli moom mooy loolu, su wàññee poids am ñu bëre.
Ñemewoo wuli.
Ñoo ñeme naa ko.
Wuli wuli de.
Lamine, ñooñu tànguñu.
Ah.
Ñooñu poids lañ ma ëpp ne ay wulli ay poids lañ ma ëpp ne, mais ay Alaaji Mbay nii tey jii nii bu Siteu Alaaji Mbay, yow imagine toi bu Siteu Alaaji Mbay, xam nga maanaam sama diggante maa Malick Ndiaye ñii dañ ko doon laam-laamee, mais imagine toi sama diggante maa kii nii.
Wuli.
Alaaji Mbay.
Yaa Alaaji Mbay.
Maa ak Alaaji Mbay, imagine toi bu ragalul nag laa wax, waxuma la comme ay affaire comédien ñu koy laaj muy am yeneen lu muy wax. Imagine toi loolu rawul saay moo ko ëpp victoire foofu. Malick Ndiaye seen mag la, koo xam te ne nii moo jàngal ñoom Boy Niang bëre, jàngal Ama Baldé bëre. Gis nga suñu première sortie bi doon na ko wax. Kon tey su ma demee ba ku jàngal ay Boy Niang bëre, jàngal Ama, xam nga di wax ne nag na bàyyi Balla Gaye 2.
Kan?
Na bàyyi Balla Gaye 2 bu muy toog di wax.
Kan?
Démb seetaan naa sorte mu toog naan ay Balla Gaye 2 nit ku baax la, bu ñu amoon mbër bu mel ni Balla Gaye 2 Pikine, Pikine mbër yëpp a baax, na bàyyi muy def moom bu ñu ko daane muy saltel. Gis naa ko muy salte sam victoire. Balla Gaye 2 nit ku baax la, mais bul ko jéemoo sax dugal si sa wax yooyu noonu yow moo loolu.
Kan la?
Waaw, moom Malick Ndiaye 37 fu dama ko seetaan muy am lu muy wax quoi, di jéem a xam nga tekkil coow fii gaan ñun talatuñ ay coow. Xam nga Balla Gaye 2 bàyyi ko mu nekk si ruqam, di ko jaale papam bu baax Double Less, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko fii daw si ak Père Balla, xam nga di ko jaale bu baax. Maanaam Balla Gaye 2 am na leneen lu mu tal, bu ko kenn dugal ci ay yooyu. Waaw, ay Balla Gaye 2 moo fi, bu ñu amoon Balla Gaye 2 bu mel Pikine ak yooyu. Balla Gaye 2 nit ku baax la, international la, xam loolu, mais nag na bàyyi ñu koy daan muy génn di takkal Balla Gaye, di jéem a gaar. Waa na bàyyi affaire tapé di waa Pikine defuñu la dara. Maa ngi dégg sax mu naan daa mbëri mag yoo xam dañ ko doon ñaanal pour mu daanoo, te parce que yaruwul. Malick Ndiaye yaruwul. Déggoo lu ma signature ba sax saaga na ma. Barke Serigne Touba Mbacke. Ñoo kontaan. Te parce que gëmuñu woon ne dinaa daan demu ji. Barke Serigne Touba Mbacke gis nga
doon ruube rek signature yi ruube na la fu ne.
Ruuba na ma, gis nga yow, gis nga arène nationale ba muy dépassé. Ma ñëw rek téye sama bopp, lamb ji tamit noonu laa def, ñëw téye sama bopp. Barke Serigne Touba Mbacke, jàpp ko daan ko kii kooku lay man daf ma leer ne Malick Ndiaye nii ku dul Malick Ndiaye sax bu ma ko jàpp Tafa Gueye 2 bu na ma jël.
Pikine koo fa soxla?
Pikine instant yii nii déggalu ma la am Alaaji Mboy sax du ma ko laaj, te parce que victoire yi ma am amu ko.
Koo fa soxla kon?
Instant yii nii nañ ma jox kuy beneen booy bi, beneen booy bi waaye. C'est que nag Pikine nag dafa amul koo xamante nii ku tàng la. Barki Serigne Touba, koo xam ne sama génération ku tàng nii. Non, Alaaji Mbaye, Alaaji Mbaye daa am cinq victoire yi, man sept victoire laa am. Mais dafa bëri wax. Ba pare dama dégg waxam. Maanaam bu bëggee sax ma may ko chance ñu bëre.
Jàmm gën koo fa soxla?
Ah.
Jàmm gën koo fa soxla?
Waaw, jàmm gën nag mooy loolu. Xam nga rek jàmm gën, maanaam boo nee Bou Siteu, boo nee doomu Géejawaay, bu la neexee nga ne doomu jàmm gën la, te parce que ndeysaan Siteu dañoo dund Fodé. Xam nga di ko ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko, xaare ko si àjjana firdawsi. Man Lamine ndeysaan damay dem sax ba damay am kersa ndeysaan, du ma bëgg sax wax si jàmm gën, te parce que ñooñu nga xamante ne ndeysaan dañu ma bëgg, ku si mel ne Abdou Seck. Xam nga keroog convent lañ def ak ñoom Max mafia bi, gars yi def convoi bu am doole laal, gars yi ñëw soutenir ma, yëkkati enveloppe bu bëri na ma Siteu moo la ko jox. Xam nga Siteu day jàpp sama combat ci zaahir ak ci baatin. Waaw, di bëggee waa Januar bu baax, day woote Januar, may déggante ñu mu jox xam nga rek gars yi di si jàpp te fay day yëkkati ma si benn dërëm. Kon Siteu dama koy sant bu baax a baax. Moom nee na ma yow sa réussir, man yow sa réussir moom.
Sa?
Réussir na de, mais maanaam dafa bëgg. Réussir, bëggul réussir rek mooy loolu, dafa bëgg maanaam ma réussiraale. Moom maanaam nee na moom si yooyu lay dox.
Lan lay dox?
Dafa bëgg maanaam Bou Siteu réussir. Te parce que nee na moom sama réussir mooy réussir am. Nee na moom bëggul réussir nii rek di dem États-Unis, di dem di entraînement di ñëw, man ma nekk xam nga tuddee ko sama bopp, gën a yóbbu turam fu sori.
Réussir mooy lan ci olof?
Réussite maanaam ku réussir. Waaw, soo bëggee maanaam ku réussir, maanaam koo xam te ne dépassé naa niveau bi ma nekk.
Waaw.
Te parce que yow Lamine, yow instant yii nii bëgg naa oto Lamine.
Di nga ko am.
Bu dee golf bu ndaw sax bëgg naa ko. Su may dem entraînement, te parce que su may dem, gis nga, su may dem entraînement damay jël si biis dem ba saal ba. Waaw, man maanaam du ma fàtte dem, man maanaam du ma war.
Doo war.
Barki Serigne Touba, te parce que maam Cheikh dama koy jàpp ba keroog Yàlla di def may dem États-Unis, dem di fay entraîner si saal yi kii.
Jërëjëf.
Xam nga man loolu laay ñaan Yàlla, maam Cheikh Yàlla nañu Yàlla gën a xam nga jubóole.
Jërëjëf.
Waaw, di bëggee Alaaji Naar bu baax.
Kontaan naa ci yow, tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi nag di sant Alaaji Naar, kooku suma mag la. Lamine, combat bi xam nga rek. Waaw, mooy loolu, kenn du wax lépp. Ndeysaan, mais teewul xolal ñëw na ba stade daggal booy nekkoon si biti yëpp, gaa yaa ngi nii. Waaw, Alaaji Naar kon dama koy sant bu baax di wax ne maanaam Yàlla na seytaane génn suñu diggante man ak moom, te parce que Lamine koo dem ba tuddee ko doom foofu noonu ndeysaan Lamine dara dugg na. Koo xamante ni ndeysaan ay doomam dañ ma bëgg, ku si mel ni ay papa ay mama, di nuyu yaayam bu baax mama, xam nga ndey Binta jabaram, lu rafet rek lay wax sama diggante ma ak Alaaji Naar. Kon li laay war a suuri mbëri, xam nga am na si mbër yoo xam ne Lamine gëmuñu seen bopp. Xam nga yow Lamine, yow mosoo ma dégg may wax si mbër dara, mais am na mbër yoo xam ne gëmuñu seen bopp si biir géejawaay bi, te parce que bëgg Alaaji Naar jàppale la rek warul tax ngay toog di wax si Bou Siteu lu ñaaw nan ko ay Aziz Ndiaye lay tudd ak ay léegi ñeneen la am ñu bees. Man Lamine, man képp ku ma bëgg dama lay bëgg, képp ku ma jàppale damay toog tudd la. Kon sama diggante ma ak Alaaji Naar waratul nekk sax ay jàpp, moom moo yëkk doon 20 millions joxoon ma ko si koor gi. Kon lii laay war a suur, nañ ma bàyyi ak Alaaji Naar. Ku si am combat na nga dem mu jàppale, mais bul toog di wax si Bou Siteu lu ñaaw. Wula ak Adama Diouf, dégg naa Adama Diouf moo ko daan. Ku dem ba Adama Diouf paa yooyu wuli, dégg naa daa kii toog.
Wuli nee na daanuwul de.
Non, kan?
Wuli.
Wuli daa daanu. Adama dafa kii def rotation daw jël ko paqueté ko. Adama Diouf jël yooyu muy daan noonu ak ma see mën a dëpp ni julli loola. Bu doon man la ba léegi.
Kon ku Adama Diouf daan
dama lay busulu, man damaa mën a bëree.
Ku Adama Diouf daan mënu laa daan.
Barki Seydina Mohamed.
Wuli kon mënu laa yëngal.
Moom wuli damaa mën a daan. Dégg nga ma wuli poids boobu rek man moo ma xaw a jaaxal, day bëofaatee te man bëgguma ku ma bëof. Man xale laa, maa nekk ci yoon. Barki Serigne Touba Mbacké. Xam nga Lamine di bëggee tamit ab Daouda Mbow, maa ngi koy sant bu baax, sànq maa la koy wax, di nuyu Zara. Maanaam combat bi dañu ma see taxaw di ma woo chaque jour di ma nemmeeku. Xam nga ku si mel ne Aline Sall Junior tam maa ngi koy sant ak Modou Faye, sant naa ko bu baax. Di bëggee Alaaji Naar, di bëggee mafia waa Seras gaa yëpp, di bëggee tamit Liiru Jaan suma doomu yaay, doomu nday moo ñang moo Njaay waa directeur, maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, bëggee tamit Bousse, Bousse maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, au moins sa fay Bousse. Di bëggee Abdou Tall wa xarañ, bëggul sax ma koy tudd si émission. Di bëggee waa parcelle ñëpp nag, ñi ma doon jàppale ñëpp di ma soutenir, képp ku ma jàppale rek sant naa la, gërëm naa. Di bëggee jara sama mara yi, te parce que damay gis mbër yoo xam dañuy taxaw di ragal tudd seen mara. Man damay sant samay mara, ku ci mel ne Serif Fadal, maa lay sant bu baax, di la wax ne Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di bëggee jara ak koro, gis naa combat li ngeen si def yëpp, li ngeen ma waxoon yëpp gis naa ko. Waxoon ngeen ma Malick Ndiaye naa ko koŋ, te koŋ naa ko. Xam nga kon sama mara yi fu ñu demee wane ma di nga ko daan ba koŋ ko, ku ci mel ni mooy loolu Bekom Ndiawa, ay Bekom fu ñu demee bay ay Bekom bëgg ma ne ma di nga ko koŋ, nee na ma di nga ko daan ba war ko koŋ ko, te xamoon naa koŋ bi day ñëw. Xam nga ak sang bi gaa yëpp mafia bi, parce que ay see Lamine Sarr gaa yëpp ay see, maanaam ay see nekk Géejawaay Lamine Waaw, di la bëggee tamit yow la, yow sa xol la rafet, ndax lii nga def nii dafa rëy. Mun nga ma woo ma ñëw foofu, mais tey nga def déplacement. Waaw, dama fay ñëw, mais yow di kontaan si yow bu baax.
Découvrez le bouquet africain.tv, la première application 100% légale de chaînes et de contenu africain. Accédez à 5 chaînes sénégalaises et à 5 chaînes de divertissement. TFM, RTS, Sunu A+, Nollywood TV, Trace Africa et beaucoup d'autres.
Tous les hommes sont pareils.
Tu voulais détourner de l'argent là dans mon salon.
Retrouvez également Plus d'Afrique et ses centaines de programmes à voir et à revoir en illimité sur tous vos écrans. Divertissement, films, séries, jeunesse. Testez-nous avec le bouquet africain.tv. Mettez l'Afrique sur tous vos écrans.